Jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Kii di Yarga Sy di kenn ci njëgënaale Ousmane Sonko yi, ginnaaw ba Mimi Touré ak docteur Abdourahmane Diouf ñi nga xam ne dañoo daal di bokk ci coalition Diomaye Président fësalee ay kàddu, daal di wax que ne coalition Diomaye Président dafa am rôle bu ponkal bu mu daal di joué jëmale ko ci lu sabab son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di nekk aku président de la république, que ne du parti bii di Pastef rek ñoom ñoo daal di fal son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Kii di Yarga Sy yëkkati na ay kàddu daal di leen ciy tontu. Kii di Yarga Sy ne lu leer ba am moom mooy que ne kii di Mimi Touré ak kii di docteur Abdourahmane Diouf ñoom ci seen wàllu bopp ay daw làqu lañ jëmale ko ci candidature président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ndax ne ñaar ñooñee ginnaaw bañ sàmpe woon seen dënd ngir daal di nekk ay candidat ci jongante présidentielle yi ñu daan amal ci réewu Sénégal, ne mënuñu woon a daal di motal seen parrainage, te ne li ni mel moom moo sababoon bañ demee ba ci cappaandaw ga ba Ousmane Sonko désigné woon son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñoom ñaar ñëpp ñu ñëwoon daal di bootu ci coalition Diomaye Président. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne ñoo xam ne mënuñoo sax daal di motal seen parrainage ci réewu Sénégal, ne duñ ay politiciens yu légitime yu mën a daal di yokk wala ñu daal di apporter dara akub coalition. Ne lu leer ba am moom mooy que ne ay daw laaxu lañ woon ñu ñëwoon daal di bokk ci coalition Diomaye Président, daal di nekk ay opportunistes yi nga xam ne ginnaaw tey ba son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nekk na président de la république, dañoo bëgg a daal di écarter mérite waa parti bii di Pastef, bëgg a daal di samp seen bopp, te ne li ni mel moom moo sabab ñuy fësal ay kàddu di wax que ne Diomaye Président moom moo fi samp kii di son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Waaye ne sénégalais de bonne foi yépp xam nañ que ne waa parti bii di Pastef ñoom ñoo fi samp son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, te ne mbir moomee dina daal di leer ci élection présidentielle 2029 yi ñu nama daal di amal ci réewu Sénégal, ndax ne waa parti bii di Pastef bu ñu demee seen côté, waa coalition Diomaye Président dem seen côté, ne bu ñu sampee ku nekk sa ndënd, ne lépp dina daal di leer ci bëtu Sénégalais yi.